إذا كتبت أو قرأت حرفا حزت منى تودع ذاك الحرفا لي بشارات الحروف طرا ولا توجه إلي ضرا.
Assalaamu aleykum wa Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daaray Yaatal Qasaid Transcrit, ñu ngi nuyoo tey ziyaare, di rafetlu bu baax liggéey bi, di sant bu baax a baax ci dox gi. Di leen wax rek ne lu bari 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 ci liggéey bi problème mu lecture rek la. Xam na daal ku teey te exigeant ak sa bopp, daal di wax ne li ma gis rek lay jàng, lu ma gisul duma ko jàng, di nga liir te doo am benn yàq booy def. La ca des, yaakaar naa ne liggéey bi li ci gën a bari defoon nañ ko ci vidéo yi. Amaatoon naa ci tuuti xalaat nag ngir am lu ma leen gën a dolliwaat ci xeetu lu gën a dimbale xëy na ñenn ñi ci jafe-jafe yenn lettres yi ñu am, mooy yenn xaraf yi. Waaye daal lu mën a xew daal, problème mu lecture rekk la. Seydina Ousmane wax na leen ko, foo fekk benn A wala benn I wala benn U, te muy ni ñu te xam nga U moom la ñuy transcrire U, U bi kese mooy U. Léegi foo ko fekk muy benn voyelle arabe dafa gàtt lool, wuteeg français ci fenn fu bari. Xam nga français boo bindee LA da ngay ne la voiture, waaye bokkul ak arab. Arab moom boo gisee benn voyelle rek bu àndeek benn consonne bu mu mën a doon, day gàtt lool. La, li, lu, dégg nga, xa, xi, xu, gis nga, waaw, dégg nga, ma, mi, mu, gis nga. Kon sañoo nga fekk ma nga naan maa, comme boo doon wax naan maa robe, déedéet, loolu sañoo ko ci transcription bi. Kon nañu jàpp ne voyelle arabe dafa gàtt, dafa gàtt, voyelle brève rek lañu am. Bu naree gudd rek dañ koy doubler. Xaa, xii, xuu mooy ñaari a, ñaari i, ñaari u, ñaari u mooy ñaari u, dégg nga. Maa, mi, mu, foo ko waxee rek m bi daa ànd ak ñaari a, m bi daa ànd ak ñaari i, m bi daa ànd ak ñaari u. Foo fekk ñaari voyelle rek sañoo ko ñàkk a xëcc, boo ko xëccul rek da ngay yàq-yàq bu metti. Waaye foo fekk benn voyelle boo ko xëccee rek yàq nga yàq bu metti. Kon exigence la laaj sa diggante ak li ngay xool ni jàkkaarloog moom di ko gis, bu mbind ma amul njuumte. Loolu daal laa ci doon duggee ngir wàllu si.
يقود لي ولا يقود مني إلا لمن شئت بإذن مني.